Mbokk yi, ñu leen nuyuwaat baax a baax, di leen siyaare baax a baax. Ku ne xam ne ni ba léegi ñuy ànd ak yéen ci bis bi rek, waaye tooga suñu waajur Baye Amady Ndoye, di kenn koo xamante ne képp koo gis muy dem rek xam ne kat meloo sëñ bi ngay gis si moom. Waaye Baye Amady, ginnaaw ba la nuyoo, ku ne xam ne ni jotaay bi nii mu demee, waaye day mel ni yéen da ngeen a ñëw taar maam taaral jotaay bi, ndax kat bépp jotaay boo dem bu ne te gisoo fa ay mag saxle war naa tee ci jotaay boobu. Kon ginnaaw ba nga nuyoo mbokki taalibe yi bàyyi xel liggéey bi, ana yan kàddu nga mën a yëkkati ngir kat ku ne xam ne ni bis bi ci soo ba léegi ñu ci yëkkati ay xasida, waaye ñu ci yëkkati di jàng alxuraan, waaye di waxtaane sëriñ bi. Ku ne xam ne ne kat fa mu nekkoon ak léegi wuute na. Ana yan kàddu nga mën a gën a ñaax mbokki taalibe yi, rawatina ñun ñi nga xamante ne say doom lan, nga gën ñoo soññ ci liggéey sëriñ bi, ndax xam ne que liggéey sëriñ bi amul mag amul ndaw, képp koo xamante ne yaa ngi am ak wér rek da ngaa war di ko matale saa su ne.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen balu àq, di leen balu àq, te jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général di Mouride. Ñu ñaan sunu borom doolu ko fi yàggal bu baax a baax, doolu ko wér, yàggal fi Serigne xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan sunu borom doolu ko fi yàggal bu baax a baax wér. Ci biir jataay bi nga xam ne fi lan daje itam, ñuy siyaare ñëpp te jiital ci siyaar bi Serigne Moustapha Gueye xasida, waaye nag di siyaare mbooleem bokki taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare nag daayira bi nga xam tey moo fi dajale mbooloo mi di Nooru Maaydi ci njiitul Serigne Soubayrou Thiaw. Mel nag mu ànd koog bokki taalibe yëpp, ànd koog bokki daayira yëpp, tund wi ñëpp kenn desul, rawatina Safinatul Amaan bi nga xamante ni képp koo xamante ni daayira boo bépp daayira boo xam nekk na Pire, yaa ngi sooy ci biir Safinatul Amaan, te ñëpp teew nañu, ñëpp seen i jawriñ teew nañu, seen i membre ñoom ñëpp teew nañu ngir jàpp ci liggéey bi. Sëñ Xaadim, li nga ma laaj moom dinaa ci sawar lool, ndax li waral suñu jataay bi fii mel na ni Pire deman na ba benn kuréel moo fi nekkan. Booba suñu jëmm ji moo ko jiite woon, nga xam ni booba bis bu yàlla sàkk ci njàng lañ dëkkan, mu raf la fi lool, tumuranke fi lool. Waaye Serigne Touba liñ ni teyam ju nekk gàcceel na démbam, dafa feeñ ci sunu biir liggéey boobu, rawatina biir dëkk bii. Waaye Sëñ Touba mel na ni mu dugg ci tuut tànk yi ni nga ko waxee, ndax Sëñ Touba xamul mag, amul mag, tuut tànk kon la am. Kon tuut tànk yooyu Sëñ Touba duggal roof ci ñoom ngir ñu nar a baax, ñu ànd kook ñoom it ñu déggum ndigal, ñu ànd ak ñoom di leen tette, di leen tette, ñuy yokku, ñuy yokku, ñuy yokku ba tey ji koñ boo dem daanaka ñaari daayira nga fa ba ñett daayira ba yëpp. Tey ji yaa ngi leen dégg booba léegi ñuy jàng, ba mel ni ku ci toog ku nekk mën ngaa remplacer tey daayira bi nga xam ni benn boobee fi nekkan. Mel na ni Serigne Touba fay na la nga xam ne moom la ñu doon bëgg démb, kon Serigne Touba fay nañ ko tey jii nun ñii. Ba tax kon nag buñ dee gor tu tànk bi nee ba nga xam ne ñu ngi dox nii ñuy doxee, kon dañoo war a toog fi seen wet, ñu xool suñu bijaaw yi di ko gis, xam ni bañ leen di tette ñoom kenn amu ci woon karaw bi jaaw, waaye bari na ñoo xam ne ñoom ñi booy gisee demee ci ñoom tey di nga leen am karaw bi jaaw. Kon ab coono wut a tax mukk ñu jóg fii nu toog biig fi lañ nekk ba minuit une heure, waaye it bi nu xëyee it 6 heures ban jullee lan daal di ñëwaat toogaat fii àndaat ak ñoom, fas yéene ko ànd ak ñoom ba kere ñuy ñaan, ndax loolu moom mooy li mooy leen war daal. Li nga wax ni boo geesoo gis mag sam xel war naa dal, waaye boo gisee gis ndaw it sam xel war naa dal. Kon loolu feeñ na ci jotaay bi, te it mooy li ñuy sàkku ci ndaw ñi. Waaw, ñu leen di sant nag bu baax a baax a baax, di leen gën a ñaaxaat bu baax a baax nag, xam ni noppalu moom warut am mukk ci liggéeyu Serigne Touba, mukk bu ko kenn séentu, am noflaay bu ko ci kenn séentu, ndax maam Cheikh Rafal nee na dee wet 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 mooy tax nga jariñ ci sëriñ bi. Kon boo ko di séentu, boo di séentu noflaay rek wóoru doo ci mën a jariñu. Kon daal sëñ Xaadim, li ma lay ma koy mën a waxee, bis bi ku ko takk fa mu nekkan, mel na ni ren jii daf ko double ci ba maa ngi ko doon wax sëñ Xaadim sax booba taal na ba noppi, waaye bi mu egsee ni ma bàyyi nangam wàññi, ma ni ko sëñ Xaadim moytuwul bis bi day yokku de, néew ma ne doy de waaye dina yokk, waaye la ma ko doon waxaat mel na ni ñam yi lim toggul bari na lool, waaye mbooloo mi mel na ni mu ñoo dem ba jatt ko te lépp a ngi fi, waaye lim doon sóoraale Reer bi gën a kafin, waaye teewul rek mujj na jaajuwaat ba lépp mujj na doy ba xéewal yëpp des na fi macha allah. Kon daal sëñ Xaadim ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Bis moom jëm na ca kanam, faaw mu jëm ca kanam, ndax sëñ Moustapha gi mi nga xam ne moom la ñu fekk si fii, ku nekk gis na mbiram ni mu demee ba muy door. Mel na ni booba wéetal na ci lool, lottu ci lool, ñu bari woon ko ginnaaw.
Foofu sax laa bëggoon a dugg ak yow, ndax ku ne xam ne ni maanaam koo xam sëñ Moustapha Gueye ak xasida yi, waaye képp koo xam ne dégg nga ñu wax Pire rek war nga xamante ni am na jeexitalu sëriñ bi. Maanaam ay jamono am néeg leen amoon ci kër xas, ci néegu xasida. Tey jii nag ñu dem bay inauguré kër goo xam ne dañ ko jógle xasida yi, maanaam sa jàngat ci liggéey boobu rek.
Waaw, jàngat bi moom day daal di yomb lool. Kanam kanam Serigne Touba amul ginnaaw, kum ci mën doon nga sóobu ci, boo jëmul kanam rek bay ba nga xoolaat sa bopp bu baax a baax. Sëñ Moustapha mii nag dafa teel a woon àdduna ginnaaw, dëgmal Yàlla ak yonte beeg sëriñ bi, xoolul kenn, xoolul mel ne mbokk mu koy gàllankoor, waaye nag tàll ñëpp loxo nag rek. La sëñ Abdoulaye waxan, ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, moom rek la sëñ Moustapha nekke woon jamono yooya. Mel na ni wéetan na ci lool, waaye nag it kuréel bi ma lay wax saa su Moussa geesu it ya ci ginnaawam dina leen gis, muy ay njagandooy Baye Gora Seck ndoom si Yàlla seel na ko Yàlla yonent yeexañu, Baye Malick Ndoy booba ñun ñooy ñi nga xam ni ñoo ko daran fii. Booba son na lool macha allah, laltaay yu ëpp ci yi daan waddu xasida yi ci biir néeg bi booba mel na ni ci ñooñu ma wax ci la daan jógee, ndax la booba raf la na fi lool. Tey nag koo ko gis tey jii mel na ni ñun la loola amoon na démb di nga ni ah loolu de mënu woon a nekk ndax tey mu mel nii. Kon sëriñ bi tànkam yooyu feeñaat na foofu. Kon sëñ Moustapha bi nga xamante ni mi ngi sos lii booba ma xamale ni dafa won ginnaaw àdduna lépp, war a yeggalem njàngam lépp, waaye lépp mu teg ko fa ne dëgmal sëñ bi. Tey jii loolu tey la ko sëñ bi fayee nii, fayee ko mbooloo mi tey jii nag. Kon sëñ Moustapha yéen nañ koy ñaan sunu borom dolli ko fee yàggal bu baax a baax. Sëñ Xaadim, yéen waa Nooru Daara yi nag faw ma ñambaas leen, ndax yéen moom yéen daal seenu baax wax dëgg Yàlla mun ma koo natt ci fenn moom, da ngeen a matale bu baax a baax a baax. Ñaan suñu borom dolli leen tawfeex bu baax a baax a baax. Li nga xam nag man dama leen safoo def leen sama xol bu barke borom Tuubaa Mbàkke, mënumaa tiimu kuréel mukk sama xel demul ci Nooru Daara yi nii. Seen Pastef ak seen pas-pas, rawati nag ñi nga xam ne ñoo fa so ñu fi yoon. Sëñ Xaadim Sekk sama jarbaat la su bayru, loolu doy na sëkk ab tegtal ci dox Nooru Daara yi ni daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Sëñ Xaadim, bu fekkee amoo leneen looy kiyaat, waaw incha allah.
Jërëjëf Baye Amadou Ndoye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ku ne xam ne kàddu yi kàddu yéene la, waaye mbooleem safoo goo safoo Nooru Daara xamal ni ñun ñii tamit waxtu mun la gisee rek maanaam dañuy jàpp ni suñu waajur lan gis, ndax cofee goog la ñu am ci yow. Kon ñu ngi ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay bu baax a baax a baax, ba ngeen gën a jàpp liggéey sëñ bu baax a baax, ba mbooleem yéen yi nga xam ne am na nga seen jëm ñu matale ko bu baax a baax. Kon mbokk taalibe yi loolu leen fas yéene ànd ak yéen rek. Kon ñu ngi leen sant wax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.